Fas yéene mu waxtaanal ma ci waajuram li mu seqoon ak sëriñ bi, ngir cofeel gu ma am ci sëriñ bi ak bëgg xeeñoo moom lool. Fekkoon ci suñu bañ ba toog di waxtaan ak moom mbirum sëriñ bi di ko ci laaj. Mais fekk moo ko nag, waaye fekk naa suñu Modou Rachid, Yàlla na mu taxaw moom lu yàgg farlu woon, moo waral sama dëkk bii ñu di ko sañc wàllu sëriñ bi. Laaj bi nga xam ne moom laaj njëkk a laaj suñu Modou Rachid nag mooy suñu bañ bi kañ la tàmbali ànd ak sëñ bi ak yoon moom njëkkee gisee sëñ bi, sëñ bi di ko wax yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum, mooy laaj bi mu njëkk a laaj suñu Modou.
Bismillahi. Innama al-a'maalu binniyaat wa niyyati tabarruku bi sayyidi saadaat. Kon loolu nga laaj ci yoon boo xam ne la sëriñ Mabanji jëkk a gisante ak Sëriñ Tuuba, boobu yaakaar naa ne ay atam moom sëriñ Mabanji bareetul, xam naa bu àggee 10 du ko weesu, ndax ku teel a jàng alxuraan la. Sëriñ ba ko yoroon di ko jàngal, booba moom la sëriñ bi def, moo jàpp wëllëre ci sëriñ bi. Xam naa bu ñu xamagut luñ jëbbal booba it, moom jàpp na ci moom aw wëllëre bu baax di ko siyaara. Am yoon boo xam ne mu ngay dem Mbàkke Kajoor, def ko ab tànk yóbbuwaale ko ngir ragal mu génn bind. Ba ñu demee ba am fa ay fan, mais sëriñ bi ci boppam moo laajal sëriñ boobee nga xam ne moo doon jàngal sëñ Mabanji, sëñ Massayer Njaay la tudd. Moo ko laajal boppam ne ko ndax sëriñ Daara Njaga bàyyi sëñ Mabanji, mu ne ko ndax am na mbaa am na dara ci lu góor? Mu ne ko waaw, ñaari gone yu góor nga fa yoo xam ne sax maa leen yor di leen jàngal alxuraan, kenn ki sax noo ànd ci yoon yi. Mu ne ko kooku de naa ko gis. Mais mu daal di may woo ma ñëw, fekk ma sukk fi kanam, mu daal ne ko wax nga dëgg de, kii de doomam. Mais ba ma ko joxee loxo, mu ne ma sëñ Njaga mooy sa baay? Ma ne ko waaw. Mu ne na nga tudd? Ma ne ko Mabanji. Mu ne noonu la baayam tuddoon de. Waaw kay, da ngay jàng alxuraan? Mais ma ne ko waaw, maa ngi jàng alxuraan. Mu ne sëriñ bi moo lay jàngal? Ma ne ko waaw. Mu ne ma foo toll? Ma ne ko maa ngi toll ci bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un aziim. Mais ba ma waxee loolu, sëriñ bi daal di dikk ni nii nga def mu def ni, nga xam ne mel ni jëlleen jafa nekkoon dafa daal di toxu, jëlleen fekk si ko, nga xam ne sëñ Massayer daal di may xaaj, mu mel ni damaa xaw a bari solo fi moom, ndax ni ma waxee ak sëriñ ñu koy jàng itam ni muy ragale sëriñ ba koy jàngal. Mais mu daal di may xees ma daal di ran ñu sëriñ bi xaw ma lu mu ca sopp ca ñu mu doon waxal, waaye loolu mooy la mu tàmbalee mun a wax. Bu masaa wax loolu moom, bu nu ko masaa nettali nag, dana wax ne bis boobee laa ko jëkk a gis ca Mbàkke Kajoor, muy dem ba ma noppi ci alxuraan dama doon jàng, tàmbali la ma mën a jàng gon ci xam-xam, door na ga jox nag ci moom. Boobu bàyyam bàyyi ko na fi ba am lu mat 3 at, mu àggale alxuraanam, tàmbali yenn téere ci yañ daa jàng foofu ci réew mi. Mais ba xamee ne nag jotliku naa ba ñëw maag ma du xëri sama doomi baay di rakk ci moom daal, ndax moom ñu xas bokk baay, ku màgge di fi yaa mag, waaye luñ mos di def ñoo ko bokk. Mais ba xamee ne ñëw naa ba jébbalu, bis booba ba ci bi mu nekkee njaareem, jébbalu na ba tarbiya, ba dellu ba samp kër, ba nekk di siyaara ni ki taalibe siyaara ab sëriñam di dem ak a dellu. Mu ne bis boobee nga xam ne mooy bi mu njëkkee gisee ci Mbàkke Kajoor ba ci bis bi mu mujjee gisee ci njaareem, nga xam ne bisub 20 fan la ci weeru Tabaski, woo xam ne ba nu àggee ca Tamxarit wa, ba mu amee 20 fan mooy dikku sëriñ bi fii. Ayun la ñuy wax, waaye fekk na 20 ya mooy mot seetute ga. Mais 20 fan Tabaski woowee ne ba ma téyee fii fa njaareem ba ma am ay fan, mais muy ñu woo ma bis ma ñëw, mu ne ma mën ngaa dikk yeewu ko léegi, mën ngaa tàllal ñu ñaanal la. Mais ba ma tàllalee mu di ma ñaanal, ñaan gi yàgg ba gën a yàgg nam daa ñaane. Mais ba mu taflee dafa maa tey ci loxo ne ma boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom, bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom, bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom. Ba mu ko waxee yetti yoon, ma ne ko incha Allah.
Ne mu ne ma mën ngaa dem. Ne baa ne ñokket jox ay jéego, mu ne ma dellu si. Ne ma dellu si sukk fa ma sukkoon. Mu ñaanaat ñaan nga gën a yàgg googa. Mu dellu baam tuyaat ne ma boo demee bu kenn mën a dox sa digg sa borom, bu kenn mën a ne da koo dale ci dégg nga li ma la wax, boo demee bu kenn mën a dox sa digg sa borom, kenn mën a dox sa digg sa borom, bu kenn mën a dox sa digg sa borom, mu yetti yoonati. Ma ne ko insha allahu, mu ne kon mën ngaa dem nag. Mais boobee nag maa ngi def ñokket, ma ne lii de lëf la. Mu ne waaw kay, moo tax ñu bëgg laa yóbbal. Àggatoo mais ma àggatoo, mu ne xam nga luñ la yóbbalee sa borom moom mii ma lay wax, na nga xam ne foo ko ne ana nga rek dana la ne maa ngi. Mais foofu ma xam ne bu ma yemee ci wow noonu dana neex ba ma ne ko luy ana nga, mu ne mooy nga sax ca lam la digal. Ma ne ko luy maa ngi, mu ne mooy mu di la fajal say aajo. Sa borom boo xamee ne foo toll yaa ngi koy wax ana nga, foo yaa ngi ci ndigalam, kon booba yaa ngi koy wax ana nga. Waaye moom it boo gisee loo aajo gis mu faju, mu ngi lay wax maa ngi. Mais loolu li ma jublu ci dale ci baat bu njëkk bi ba dem ci li mu mujj wax ak moom, li mu fa wax ak moom lépp moom xajul ci man, ndax lépp bokk nu ko nekk lee, mbaa buñ ko bokkoon nekk la mu yor ci ndabal kàttan yoruma lu na toll. Waaye moom nee na lu mu wax ak moom ca baat bu njëkk boobee ba ci bis baat bu mujj boobu fàttewu ci dara. Mais li ci bari nag ci ay nettali na ko, lu mu ci nettali may tànk naa ci daal. Waaw, waaye moom moo ca duy daal ba feesal, waaye moom a ëpp ndam.
Am na leneen loo xam ne moom laa la bëgg a laaj bala ngay dugg ci sa.
Waaw waaw.
Leneen loo xam ne su ko sëñ mos a wax ci nit ñi daal ci daanaka suñu borom li ñu leen ci indi ci kaw suuf jub rek.
Waaw.
Dañu mel ay bant nii.
Waaw.
Waaw, loolu laa wax misaal nag suñu misaal.
Waaw. Loolu. Mais dafa am bis boo xam ne bii dañ maa woo ci njëriñ. Dëkk nañu ci njëriñ. Mais ba xamee ne ñëw naa. Mu ne ma ñëw nga, ma ne ko waaw. Mu ne dama bëgg nga xam da mais dafa dale ci ne ma ni ma def tey ba ma ko bëggee yàgg na lool, waaye jot gi moo ko mayeegul. Tey jii nag ma bëggoon lu jant loo xam ne jot gi maye na ko ci jant bi mu def ko. Moo nett li lu bari ci loo xam ne suñuy jaar jaar la. Dal ne ko xam nga fu nu ànd yéen taalibe yi? Ne ma ne ko déedéet. Mu ne noo nga ànd ci yow ma alasto bis boobee nga xam ne ak larwaahu junuudun mujannadatun fama taarafa minha fi alimi larwaax ikhtalafa fi alimi lajsaad. Waaw, booba lanu ànd. Yow ma alastu nag mooy bis ba xamee ne boobu bi ma la waxee ne ruu yëpp ñu ngi mel ni ab angaar bu ñu jël tegaloo, sama borom dafa jekki ba coobareem dikk, masha Allah, mu sëpp ruu yooyee fa mu leen jël ne alastu bi rabbikum. Waaw, ne da caa seet genn goo xam ne moom la gën a sopp, mu may ko ab dégg akub gis akum xel. Mais jekk ba yàgg mu ne ko alastu bi rabbikum, mais kookee jóg ne ko balee. Waaw, mais ba mu ko mayee ba noppi daf ko ne li ma la may xam nga lu ma ci jublu, mu ne ko déet, mu ne ko damay bëgg a wax baat boo xam ne yaa amee tontu li, su ma ko waxee na nga tontu. Mais ba mu ne alastu bi rabbikum sallallahu alayhi wa sallam, ne ñoo ket ne ko balee ca biir ruu yooyee. Mais mu ne waaw. Mais ba mu defee noona daal di toogati mel ni ko amut ci ñoom soxla. Mais ruu googee moom it daal di seet ruu yee ca des dem ca gën a sopp, nii ko boromam mayoon mu daal di ko koy defal, may ko ab dégg, may ko am xel akub jëf. Ne ko xam nga li ñu ma la defal lu moom, mu ne ko xam, mu ne ko waaw. Mu ne ko sama borom day bëgg a wax baat boo xam ne bu ko waxee digal naa la na nga ne balee. Ñu jekk masha allahu, sama borom dellu jaaraat te baat ba mu waxoon ne alastu bi rabbikum, mais Sëriñ Tuubaa nee ko man mii ma ne ko balee. Waaw, mais ba xamee ne mu daal di toppaat nag sahabatu yi nga xam ne ña fesaat nag ci sallallahu alayhi wa sallam, di leen may ñu ay dégg ak ci xel ak gis. Mais bu ne alastu bi rabbikum ka ca sës wax balee. Mais bañ defee noonu ba ñooñu àgg sahabatu yëpp, mu teg ci lawliyaaw yi. Mais ba mu ko defee ba ñu àgg mu teg ci xulamaaw yi, ba mu ko defee ba mu àgg mu teg ci saaliyoona yi. Mais ba ñëpp àgg mu dugg ca ña ca def.
Mais ba nee foofa nag ma ne ko ah ñu ci def, mu ne ma waaw ñu dul jullit ñi, mais ma ne ko waaw, ma defoon ne ñoom bokkuñu ca bale ga, mu ne ko ah kay barab barabu balee la, ku fa nekk ku ne wax na ko, xanaa kay la leen teqalee mooy jullit ñi ba ñuy wax balee dafa seen xol da koo nangu, dafa neex ci seen xol, bañ fa jógee mu tabb ci seeni cër, amatuñu cër bu mën a may Yàlla. Ñooñu ca desit dañ koy wax dafa nekkut ci seeni xol, fasuñu ko ca, bañ fa jógee amatuñu demut ci seeni cër, amuñu cër bu mën a topp Yàlla. Dana ñëw ci biir fii. Waaw, mu wax nag ne boobee nag bañ fa jógee tasaaroo nag di ñëw nag ci àdduna benn benn di tasaaroo, mais waaye ka xam ne moo jëkkoon ne balee, sama borom ne ko bi ma nee alastu bi rabbikum, ana ka jëkkoon ne balee? Ne sallallahu alayhi wa sallam ne ko man. Mu ne ko kon mën ngaa tànn say ànd, say ñooy àndal. Mais mu tànn saaba yi bañ toll niñ toll, mu daal ne ko ana ko ca tegu woon? Mais sëriñ bi nee ma ne ko man. Mu ne yow doogoo tànn say ànd, xanaa kon say taalibe. Mais moom it foofu nag nee fa la naxee, ndax nee na defoon ne ci jóor ba lay tànne ji, mu bàyyi jóor ba dem ci nga xam ne moo ko mayoon moom, ci ñu mayoon mu may ko, mu dem ca la mu tànnoon mu tànn ci. Daal ne xam nga ne loolu moo waral seen melo yi yokk ko yaxaasoo te rek alhamdulillah, loolu moo leen may seen melo yi. Loolu defe naa loolu nga doon.
Loolu laa doon laaj.
Waaw, bu ko defee nag.
Tàmbali tuuti carnet bi.
Waaw, carnet bi noonu ko tàmbalee woon ci baat boobu mu wax innama al-a'maalu binniyaat wa niyyati tabarruku bi sayyidi saadaat. Nag def assalaamu aleykum wa aleykum assalaam. Nuyoo ñeenti baat la, mën ngaa taal kii bi ba xam ndax mu gën a.
Gën a leer, waaw.
Sëriñ bi dafa wax ne nuyoo ñeenti baat la. Asalaamu aleykum wa aleykum salaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Ne asalaamu aleykum bi nga koy wax ci ngay nuyu, yaa ngi koy wax ne ko mbaa yaa ngi ci ndigal. Wa aleykum salaam daf ne la waaw, nga ne ko kon da nga am jàmm. Mbaa jàmm nga am, mu ne jàmm rek. Da nga ko ne mbaa laaloo dara la ñu tere, mu ne déedéet, nga ne ko kon da nga am mucc. Waaw, gannaaw def nga li ñu digle da nga am mucc, gannaaw laaloo lu ñu tere da nga am jàmm. Mais bu ko defee bu ngeen waxante ñeenti baat yooyu, ku gën a xam morom ma borom ba na ca daal di jëm ak moom, te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax leneen di sànk dund. Waaw, kon loolu mooy nuyoo. Defe naa ñoo ngi ci teg ci dunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri.
Waaw kay, loolu laa doon laaj.
Waaw, loolu nga doon laaj.
Loolu laa doon laaj.
Mu leeral ko, mu ne laaj na leen ne dunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri ni ngeen koy firee? Mais waaleykum salaam. Waaw, ni ngeen koy firee dunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri, ni ngeen koy firee? Mais nu nag mu ne waxal rek ci ni ngeen koy waxee. Mais nu ne ko dañuy wax ne de dunya àdduna sijnul mu'mini mooy kasob jullit, wa jannatul kaafir tey àjjana yéefar. Mu ne ah, bu ngeen ko jàppee kaw gi de dana gàtt lool. Anam na mu doone kaso ci jullit, jullit àjjana day këram. Koo xam ne àjjana mooy sa kër, loola gàllankoor ba deme goo ca, mi ngi mel ni safara ci yow. Kon moo tax muy kaso ci jullit. Daan ne lépp yéefar itam safara day këram, koo xam ne safara mooy këram, lu ko gàllankoor ba deme goo ca mel na ni àjjana ci moom. Waaw, mu wax ne jullit moom nii nag nga xam ne moom la ñu wax ne àdduna kaso la ci moom, bu mu jàpp ne dañ ko tëj kaso rek mu daal ne yàcc, daal di defe ne dara waratu ko. Kuñ tëj kaso yi defe ne ngóora, ana luy ngóora am? Muy fas yéene bis bu matalee ci ko tëj ci kaso bi dana ko appal, bis bu matalee bu génnee mën a ñibbi këram. Loolu la ko koy may, day fas yéene kaso bii mu dugg ngirub tooñ, nga xam ne sun maam Aadama moo defoon la ni sabab sa li ci indi, mu fas yéene du ci tooñaat boroom di ko ci jooxoon, du ci tooñ moroom ci moroom yi mu ci nekkal. Su ko defee bis boo xamee ne gàpp mat na, bu génnee këram rek lay ñibbi. Boo xamee ne nag dafay nekk sonjaa naatu tooñ, li tooñ ci moroom yi mu ci nekkal mbaa muy tooñ borom di ko ci joowoon, mel ni dafa rëccuwut li ko ci taxoon a dugg, du fa génnee am na beneen kaso boo xam ne moo gën a kawe boobu. Tubaab yi sax am sàkk nañ ko, nga xam ne ku tooñee ci kaso, ci kaso booba lañ koy yóbbu ñu seen. Waaw, kooku moo tax kuñ tëj kaso defe na ngóora bu mu daal dina yàgg. Waaw, jullit akum yéefar, mu wax fii ne yaari yet lañu rek yoo xam ne ñoo bokk genn garab guñ leen gëjee. Waaw, Mais jullit bi ci doon gëj yet yi yenn rek la soxla booba, waaye ba mu demee ci àll ba yaar la gëj. Ñu leen indee ci kër gi teg na ko fi barabam di ko laxal, mais ba mu bañ fa nekkee ba lax mu seet wenn wa ko gënal, mu daal di koy fab fudd ko ba mu jub, mu xolli ko ba mu set, xeet ko ba mu rattax, diw ko yëkk fee ngir kefeel nga xam ne moom soxla koo taxoon mu wut ko. Woowee nga xam ne nag moom soxlawu ko woon, da koo tollante woon nii rek, mu bàyyi ko fa mu ko teraloon rek muy loon ci làng ba bis bu ko neexee mu fab def ci taalam. Nga ne la ko bu yéefar noonu la woyefe ci sama borom. Waaw, jullit boobu bii nag nga xam ne moom it moom la sopp ba def ko noonu, mais dana jekk ba yàgg mu fab ko sopp loo xam ne da nga koo sopp, léeg-léeg nga seet ko ba xam ma nga fa nga ko bàyyi woonam déet. Mais bu ko seetee fekk ci luy nuru as ndëng-ndëng dana ko ne néeg mooy natt yooyu di dalub jullit. Waaw, néeg ngir delloo ko ci jub rek.
Ngir delloo ko ci jub.
Waaw, ngir delloo ko ci ak jub.
Ilaha sëñ bi leer.
Waaw. Waaw, allaylu wa naar léegi kooku dafa moom mooy laylu tawilun falaa tuxassiruhu bil manaam wa nahaaru saafin falaa tukadiruhu bil aasaam.
Waaw.
Waaw, kooku waxtaan na ci moo tax.
Waaw.
Léegi
Nu ko waxee woon?
maanaam guddi.
Waaw, nan la ko
Waaw, noonu rek la ko waxoon, allaylu tawilun falaa tuxassiruhu bil manaam.
tawilun Bil manaam.
Waaw, wa nahaaru saafin falaa tukadiruhu bil aasaam.
Bil aasaam.
Waaw, kon leeral ga am léegi.
Andi ma xool, fan nga jëlee kon foofu nga toll.
Waaw.
Wan saar moo boole adduna Alaxira.
ak barsaq. Waaw, mu ne laaj na leen, moom la ko doon laaj sax, nee na ko ne yéen ñuy jàng alxuraan, ana wan saar moo ci boole tudd adduna ak barsaq ak alaxira? Mais banu nakk naka la ngir bañ koo xam. Mu ne ma ne moom de am na saar bu ko def de. Ñu ne ko mu ne suratul Kahfi, seet ko: inna jahalna ma ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amalan wa inna la jaahiluuna ma alayha sahidan jurusan wa wajadu ma amilu hadiran liyuraw a'malahum. Mais noonu la ko toftaloo. Mais ba mu ko defee ma ne ko ah, foofu xaw naa yëgat de. Mu ne waaw, loolu moo tax ma di leen aaye ngeen di ma bëgg ngeen sàggane fii di téere bi, ndax noonu la max naa yu mel. Inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha, gannaaw ba mu ko defee mu di tool boo xam ne bii jubluwu ci ludut li nabluwahum ayyuhum ahsanu amalan, bu ko defee xam kan moo ci gën a rafet jëf ci biir. Wa inna la jaa'iluuna maa alayhaa sa'iidan jurusan, muy barsax, muy boobee mu ko defee mu di tàkk di tàkk, bu ko defee bu keraa wa wajadu maa amilu haadiran. Waaw, liyuraw a'maalahum. Waaw, ku ne dana gis la nga xam ne moom la jëfoon, mu ni yàlla fa man yamal misqaala sarratin xayran yara wa man yamal misqaala sarratin sharran yara.
La ilaha illallah.
Waaw.
Man amila saalihan fali nafsihi.
Man amila saalihan fa li nafsihi fil janna wa man asaa fa alayha fi naar. Nee na ne ko ah loolu, mu ne waaw, ana feneen yaari kër yi rek la sàkk, ajana ak safara. Kon man amila saalihan fa li nafsihi amul fu mu koy ñeele fu dul ci àjjana, man asaa fa alayha amul fu mu koy ñeele fu dul ci safara.
La ilaha illallah. An-niyyatu wa tawbatu.
Waaw, mu wax ne loo xam ne Yàlla may na ko doomu aadama, yaare ci gën mooy yéene ak tuub, ndax luñ ci gëne li mu digle ci lu baax benn jaam mënu koo matal, waaye soo defee li nga ci mën lépp li nga mën nga di ko tuub la niyatu bi. Boo defee li nga ci mën lépp li nga mën ko def nga di ko yéene, mais ñu def yéene ji ni li nga def, li nga yéene ñu def ko ni li nga def di la ko fay. Waaw, li mu tere itam mënees sa bokk bàyyi lépp ndax lotu doomu aadama, waaye soo bàyyee li nga mën a bàyyi lépp li nga mën a bàyyi nga di ko tuub, ñu def li nga tuub ni li nga deful. Waaw, lu ñu far ak lu ñu bind doon ñooy am. Waaw, gannaaw ki ko far mooy ki ko sañ.
Tere léegi nag mu tege ci tere nañu jëw.
Waaw, tere nañu jëw.
Jox nu misaalam.
Waaw, dafa wax ne na ngeen def mbaa nekku leen di walaan seen dàgga mbaa ngeen di ko lakk. Ñu ko mu ne walaan sa dagga mooy jëw ab jullit, lakk sa dagga mooy jëw yéefar. Waaw, mais boo xamee ne yaa ngi jëw jullit, jullit bi amut moom lu dul lu baax, dañuy fab sa lu baax lii defal ko ca lu baaxam la, mu boole leen, yow nga dem ñàkk sa lu baax la.
Yëfër nag moom amut lu baax loo xam ne dees na fab lu baax di ko ci defal, waaye soo ko dee jëw dañuy fab lu bonam la def ko ci sa lu baax la. Muy kon waaw, boobee nga xam ne def nga noonu kon ci jullit bi yaa ngi walaan sa daal. Waaw, bi nga defee noonu ci yëfër bi yaa ngi lakk sa daal, ndax moom dañuy fab lu bonam la def ci sa lu baax la mu lakk ko. Mais foofa sëñ Masamba Diop moo ko fa tontu ne ko ah, foofu de am nan fi ndepp mu defoon ne jëw bu yéefar moom amul solo, mu ne mos leen jàkkaarloo ba. Waaw. Waaw, mos leen jàkkaarloo. Waaw, jëwal. Waaw.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Mu del ci tere nañu tooñ, tere nañu fayu.
Waaw, mu wax ne tooñ tere nañu ko bu baax ngir koy tooñ, mais boo xamee ne doo tooñ doo fayu, yaa ngi ci biir sañu su amul bunt, kenn amul fu mu la jaar, waaye bis boo tàmbalee fayu sàq nga bunt.
Waaw.
Waaw, mais boo xamee ne doo tooñ doo fayu, yaa ngi ci biir sañu su amul benn bunt, kenn amul fu mu la jaar, bis boo tàmbalee fayu sàq nga bunt. Daal ne man damaa mos ci ñu tooñ ma loo xam ne moo tax ma di leen digal kuñ ci tooñ nga muñ, mais damaa mos ñu tooñ ma ma muñ,